Déclaration bi maanaam mi ngi concerné Excellence Pathé Diakhaté, ambassadeur itinérant. Yàlla dañoo boole woon, ma nekk biir PDS, mu wóolu ma, ma ñëw këram, ñu waxtaan, ni ma daal man dama bëggoon nga ñëw bokk APR. Man nangul ko ko sans condition. Bon, am na sax yu ma doon proposé, ma ne ko nag man dama am xar buy jaay, dañuy def politique rek, xam nga li ma compétence, ëllëg am na lu ñu bëgg, am nga loo bëgg, dañu defal li nga bëgg. Mu def ay promesses yu bare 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 bare, bari na lu muy digoon. Waaw, Pathé dig na ma oto, Pathé dig na ma audience présidence, Pathé dig na ma xaalis, Pathé dig na ma passeport diplomate. Toutes ces promesses sont terminées enfin. Amul benn boo xam ci ni tenir na ko ci budul oto bi nga xam ci moo waral tey jii may wote. Jox na ma oto, oto bi ñëw na sama kër, soge na, toj pare-brise bi, ñu toj pare-brise bi, ma bëggoon ko changer, mun ma indi ko Dakar, yóbbu nañ ko Dakar, defar nañ ko boobaa léegi mën na 3 mois avant les campagnes, avant la campagne électorale. Oto boobu nag la nangu ci man, jox ko Daba Macky. Oto boobu la nangu jox ko Daba Macky. Oto bi mi ngi nekk 84 80 DK DL 84 80 D. Maa ngi ak photocopie carte grise et tout ça. Méttiwu ma parce que fekk na ma am oto, am oto amut lu ma ci metti, mais geste bi moo rafetut, ndax sama nijaay la, sama mbokk la, lu mën a xew jàmm, lu muy def war na ma ci communiquer ak man. Am na ay rumeurs yu bari yu wax ni nee na daf, xam naa loolu alibi lay wut, mais daal damay attirer attention au président Macky Sall. Un homme comme Pathé Diakhaté, yaakaar naa du nit ku mel noonu moom mooy gagné Touba, parce que je vois que ni man amul benn crédibilité, ndax nit bu dee may di nangu rek, crédibilité am des na. Ak ni ma ko fa ma ko tegoon ak ni ma ko xoolee woon, man gis, parce que moom lu ne dig na moom ci àdduna te amul lu ma ko mas a sonal. Man maa doon campagne ak sama may, mosuma jox xaalis, il m'a jamais donné de l'argent. Li may wax ni mën naa ko défier fu ma neex, mën naa ko défier. Nekk lañ campagne électorale, ma am lu ma metti, wax ko, mu ni ma waroo woon wax ci rajo bi, parce que amuñu woon xaalis buñ campagne. Moo wax danañ jox xaalis, joxuñu ko. Ma wax ko ci rajo bi ni amuñu ñu àdd suñu activité, mu ne waroo ko na wax. Loolu man vraiment rafetlu wu ma ko, rafetlu wu ma ko, rafetlu wu ma ko. Man dama jàppoon ni dañuy ànd ci ngor, ànd ci teraanga, ànd ci lu jub, waaye yi muy def nii vraiment man gisuma ni lu am solo la daal vraiment. Vote sanction bi, bon, alibi lay wut rek. Dama jàpp ni alibi lay wut, parce que comme neewoon na Macky Sall dinaa la gañaloo Touba, am na kon sànni jeune bu mel ni Moustapha Seck deful la war ci moom ba ñàkk na. Damay foog ni alibi lay wut rek moo tax mu naan Moustapha dafa voté sanction, waaye moom gëmu ko sax, moom mi koy wax gëmul sax man, parce que man dépassé naa fu may defee dina je suis très libre. Su ma doon voté sanction, du ma bàyyi PDS di ñëw APR. Loolu amul, loolu da ko wax rek pour alibi.
Tey nga gën a des APR.
Non, tey laa gën a des APR. Man Pathé Diakhaté bàyyiwuma APR. Président Macky Sall laay jàppale, moom lay àndal, moom laay liggéeyal. Mais Pathé moom, je le mets, tourné naa page am. Loolu moom c'est sûr et certain, dama koy en haute voix, damay tourner page parce que du nit ku ñu àndal di dem, parce que il ne vise que ses intérêts. Gëmul Macky Sall mi mu àndal, ñun am nañ ci lu ñu leer nañ ñi. Kon vraiment duñ ma, parce que moom day gëm bu ko Macky joxee 10 millions, mu ñëw ni man sama xaalis lay dimbalee Macky. Loolu wax nañu ko ba tey, gëmul li muy def. Kon duñu ko jël en compte, duñu tax a jóge fenn, duñu tax a def lu ñu mënut a def. C'est ça la réalité.